Asalaamaaleykum, man la Kardiata di leen invité waat fii ci sama waañ Kardiata's Kitchen. Tey nag poulet farci laa leen indil. Nañu tàmbali. Ci suñu viande hachée bi lañuy tàmbalee. Def naa tuuti dawlin ci sama pool. Léegi dama ciy def viande hachée bi. Bu ma paree, def ci laaj ak jinjeer bu ñu dëbb ba mokk, def ci tamit moutarde, ñu def ci épices yi tamit. Am nañu smoke paprika, paprika bu fumé bi, poivre ak épice ginaar. Épice bu la neex mën nga ko ci def. Léegi nag bu ñu toggee suñu viande hachée ba mu dooree, comme ni ngeen koy gisee nii, daggate nañu suñuy champignon dagg yu sew. Léegi dañ ko ci sotti. Boo bëggul champignon, mën nga ko ci bañ a def. Léegi dañ koy togg rek tuuti, ñu fay fa bi. Suñuy dënnu ginaar yu am maanaa lañu am tey nag. Dañ ko raxas ba mu set ak vinaigre ak limon, xorom, ñu fomp ko ba mu wow. Léegi nag dañ koy dagg nii ba nga xam ne dañ koy mën a tucc tuccal bu ñu paree, comme ni ngeen may gis nii ma koy def, parce que dañu bëgg mu nooy nepp, comme dañuy laxas yàpp bi ci biir. Léegi nag dañ koy mariner, mooy yi ma leen di woon nii ci écran bi, te bu ma paree dinaa leen bindal yépp tamit. Ñaari côté yépp nag lañuy mariner ndax yépp saf. Ma dënnu ginaar moom bariwul cafka, moo tax il faut ñu mariner ko bu baax a baax. Basil bi wala basilic bi noonu ngeen ma gis ma daggate ko noonu, dama koy dolli ci viande hachée bi ñu toggoon sànq ak fromage parmesan bi ak crème fraîche bi. Crème fraîche bi nag dama ko bàyyi ci biti ba mu nooy pour mu neex a jaxase. Def naa ci tuuti poivre, dama ko ci dolli rek, comme yàpp bi dama ko mariner ba pare, saf na ba pare, soxlawul marinade encore. Léegi nag ñu laxas ko ci ginaar bi ñu tucc tuccaloon sànq. Léegi nag ñu jël ginaar bi def ko ci papier film, laxas ko ba mu ni ngodd, nga xam ne du yëngatu. Léegi dañ koy tey nag. Man tey naa ko lu tolloog 25 ba 30 minutes. Suñu épices yi nga xam ne moom lañu utiliser sànq ci suñu ginaar, moom laa def ci farine bi. Farine bee nekk nii, moom laa mariner, nga xam ne buñ ci rouler suñu ginaar bi dafay saf. Am nañu suñu nen, am suñu chapelure fële. Chapelure bi nag moom la ñuy mujjee def ci ginaar bi balaa ñu koy saaf. Ginaar bi nag boo koy tey, balaa nga koy fay na ñor, ndax buñ koy saaf du yàgg, du am temps ñoraat ci biir. Donc boo koy tey na nga fexe ba mu ñor balaa nga koy génnee. Léegi nag teg nañ suñu dawlin ba mu tàng, dañuy saaf suñu ginaar. Du yàgg saaf bi, lu tolloog 2 minutes rek mu doore, ñu génnee ko. Looloo tax ma ni boo koy tey na nga fexe ba nga xam ni sa ginaar ñor na ci biir. Léegi nag dañuy defar benn sauce bu gaaw bu ñu booleeg suñu ginaar. Def naa ci pool bi beurre ak huile de olive. Mën nga ci def beurre rek boo bëggee. Ma def ci laaj bu mokk ak tomate bu wow bi. Def naa ci épinard tam. Léegi dama ci def poivre ak tuuti xorom. Léegi bu épinard bi laxee tuuti rek, dañ ciy def suñu crème fraîche bu liquide bi, moom laa ciy def nii. Ñu bàyyi ko mu bax tuuti. Bu ko defee ñu def ci suñu épice tuuti rek, épice konaar bi, mooy bu ginaar bi ma leen di woon nii. Bu la neexee tam nga bañ ci def épice bi, nga def ci xorom rek. Léegi dañ ci def suñu fromage parmesan. Léegi tamit def ci basilic bu frais. Léegi ñu yëngal ko nag, fay suñu gaz bi. Sauce bi pare na. Léegi nag ñu yekk suñu ndogu. Xoolal leen ma palaat bi rek. Ginaar bi neex na, reer bu yomb la, ndogu bu oyof tamit. Maa ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon fii ci Kardiata's Kitchen. Jaa ngeen jëf.
Louisa.